Excellent.
Man li may wax rek, macha Allah, xoolal ma xale bi. Wallaay mais laay dama naan lii nga ñëwaat nii lan la, lii bëriwul la wala lan la? Macha Allah.
Très bien.
Waaw, lii velours la, velours perlage la. Waaw, moom lañ ko defar nii taille basse bi defal ko trois blancs ci kanam. Waaw, garder
Waaye yéen laay mii, laay lii nga ñaw rafetaat na trop. Man bii xeetu tay baas dama koo gëj a gis. Voilà, yoo xamante ni dafa réglé yam rafet, macha Allah, xoolal til bi ci kaw.
Waaw, li dara fay ko.
Bii ëpp na, ëpp na. Man daal laay xam naa ne àddina lay seetaan. May wax ni waa Sénégal, waa àddina bu yëppoo bi taw ñëw ci laay. Xoolal ma bii xeetu tay baas ak bii nag moom ni nga def nii garniture la wala lan la laay?
Waaw, bii garniture la nag. En général dañ koy defee ci xew yi, mais man dama ciy def yu toog yoo xamante ni da nga koy jaawale ak ci xew. Waaw, en général dama ciy def yu toog yoo xam ne da nga koy jaawale sax ak ci xew. Waaw, man moom taille soutien dama ko miin. Wax dëgg si Yàlla, am na ñu ma ciy faral di tooñ, mais taille soutien moom bu ma ko décoré ba bàyyi. Waaw, wax dëgg si Yàlla, bu ko borom solee gis si boppam. Waaw, mën nga am kii taille bu ndaw sax, mais bu ma la génnee leen sa taille soutien, en général loolu bari na ñu ma ci taamu.
Waaw, bii taille soutien, bii taille soutien tànkal la, parce que taille soutien bi ku ko xool xam ni ki ko dagg ak ki ko ñaw kooku professionnel la. Li ma naan métier moo gis am na koo xamante ni lam cay def da koo mën. Xoolal ma bii xeetu taille soutien bu rafet bii velours, bii velours bu rafet, macha Allah. Waaye kenn du yow, kenn du yow ci bis wala kenn dafa ci
Waaw, yii nag xëy na dama ci kii nii rek, waaye wax dëgg si Yàlla, xëy na plateau yu mag yi ci réew mi yëpp def naa ko. Wax dëgg si Yàlla, plateau yu mag yi ci réew mi yëpp def naa ko. Waaw, lii moom wax dëgg si Yàlla miin nañ ko quoi.
Ah laay de mën na gis moom, macha Allah, ndax lii daal xam naa ne jongo ma di ko sol sa xew sax nag dafa rafet, wala takk rek nga felaale ànd ak moom.
Waaw, yooyu laa gën a mane sax. Boo Yàlla boo am sa bis boo fonk. Bis boo xamante ne da ngaa bëgg a toroxal seytaan. Nga kii say noonu, xamu nuñ koy waxee.
Toroxal say noonu.
Toroxal say noonu. Ñëwal ma sotle la.
Maa la wax lii.
Aay naa ci xeeti sot.
Kenn du yow ci bis.
Bu la neexee loo am fayal. Amul problème. Lu ñëw bi compliqué compliqué. Le fait que ma sotle la rek ba ñëpp xam ne maa la sotle.
Waaw waaw.
Man loolu moo ma ciy neex. Loolu mooy nekk sama xaalis. Mais xaalis beeg payoor geeg yooyu yëpp amul solo. Des fois am na ñu gis place bi, romb place bi, gis mu xaw a am jëm ak yooyu. Ñu ci bari dañuy xaw a ragal, mais man amul problème mu kii. Noo ñëwee rek ñu oyofalal la, jàppalante, lépp jàppalante la. Parce que am nit ñi moo gën a am xaalis. Dëgg si Yàlla, tali bi ma rombee rek mu nuyoo rek. Dëgg si Yàlla, ñëpp laa seqal jàmm. Xañ na wax ci sa bopp sax dafa xaw a compliqué. Mais wax dëgg si Yàlla, koñ bi ma nekk, ah, yàgguma fi, waaye wax dëgg si Yàlla maa ngi sant Yàlla, parce que ñun ñëpp seq na ma ak ñoom jàmm. Ñëpp seq na ma ak ñoom jàmm. Benn client aw ma ko woon bi may ñëw fii, mais léegi macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Liggéey bu rafet bi, loolu moo tax ñu naan lépp lu waay di liggéey rek na set rafet, parce que xëy na boo ñëwoon daal di def say vitrine yu rafet wala sa place bu rafet, boo mënul ñëw kenn du dugg. Mais li tax nit ñi di dem di ñëwaat ci yow la, parce que nag wax dëgg Yàlla gis nañu liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def, Sénégal a ngi koy xam di ko dégg, parce que ñun dañoo andi ba fii wax ñu ci liggéey bu rafet bi ngay def, ñu ne nañ la sës ndax gis nañ la gisati la. Kon nag ku ko bëgg a ñam rek na nga ñëw ci laay, boo ñëwee dina la defal ba mu baax. Te li mu wax sa dafa neex, parce que nee na lu sa poos tollu rek soo ñëwee daal dina la ñawal. Kon loolu laay yërmande la, ba tax na laay yow kenn du yow ci bis, macha Allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Noonu nga ko waxee, noonu laa koy doxalee. Noonu laa koy doxalee, wax dëgg si Yàlla. Parce que àdduna aussi noonu la, ñëpp yamuñu poos, ñëpp yamuñu bëgg-bëgg. Ku ne dañ koy fekk ci bëgg-bëggam ak fi poosam toll rek. Waaw, man noonu laay doxee. Muy réew mi, muy bitim réew. Waaw, bitim réew fépp ci yam, wax dëgg si Yàlla, sama WhatsApp, sama kii, wax dëgg si Yàlla. Tout le temps fu ne laay amee commande daal, wax dëgg si Yàlla.
Foofu laay ma bëgg rek nga daal di joxe adresse, joxe sa numéro téléphone, àddina daal di koy jël. Képp koo xamante ni sori nga, mën na def commande am, nga defal ko lu rafet, macha Allah, mu ñëw nga defaral ko ba mu baax, mu dem ko koy jox. Loolu itam day am solo, ba tax na bëgg nañu nga daal di joxe sa numéro téléphone rek. Bu ko defee sama xarit yi ci Angleterre yaa ak ñoom day jàlloo ak sama sëy, ñoom dinañ mën a def commande yi. Kon bàyyi nañ la nga joxe say numéro.
Waaw, samay numéro bi ci jëkk 77 372 45 93. Waaw, boobu moo am WhatsApp. Beneen bi 659 16 42 mooy Tigo bi kii bi Free. Waaw, ñaari numéro yooyu ñooy gën a marché. Yooyu ñooy gën a marché. Yooyu tout le temps ku ma ci woo jot ma. Waaw, moo xam ku nekk bitim réew, moo xam ku nekk ci réew mi. Waaw, ku nekk bitim réew, boo ñu commandé, boo ñu contacté WhatsApp rek, mën nañ ci waxtaan ak yow lu ñu bëgg a wax ak yow. En général dañ ciy liggéey lu bari. Client yi ci bëree bëri noonu la ñuy liggéey ñoom ci ñu ñëw ci biir réew mi yooyu. En général dañuy gis contacté ñu, ñu waxtaan, modèle bii laa bëgg wala lii laa bëgg, ñu waxtaan ba déggoo, nga envoyé ñu sa xaalis, ñu defaral la li nga bëgg, mu yomb ba dee, dugalal la ko GP mu dem.
GP yaa ngi fi.
Waaw.
Ba tax na loolu rek dafa nekk, ku ko bëgg a jot rek na nga ñëw daal di commandé mu ñëwal la. GP yaa ngi fi, foo mën a nekk ci àddina rek di nga jot sa ñaw. Ba tax na ñu gërëm laay di la wax sant ak gërëm ñeel na la bu baax a baax. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni tamit soxna si itam ñu ngi koy ñaanal, di ko sant di ko gërëm, ndax dama naan jëkkër bu mënee dem bay def lu baax, jabar ju baax lay nekk ca wet ga, ndax xam naa ni fekk nañ ko fi muy bu baax. Moom itam ñu ngi koy gërëm di ko sant, di la bàyyi rek laay nga daal di tàggatoo, ndax ñun tàggatoo bi moom am nañu mbégte, ndax gis nañ fi ñu génne. Kon ku bëgg nag ñëw ci laay rek na nga ñëw unité Parcelle unité 10, en face rek unité 9, boo ñëwee mu defaral la ba mu baax. Kon jaaraama laay, vraiment ñuy nuyu mannequin bi tamit, macha Allah, tàkkal la am na solo, kontaan nañu.
Waaw, maa ngi tàggoo di ziare ñëpp, di nuyu ñëpp. Moomi mi sol tay baas yi génn ci fu baax, wax dëgg si Yàlla, sole ko solin bu ma neex. Sama cliente la, yàgg nañ trop. Sëram Maane moo ma xamale ak moom, wax dëgg si Yàlla, mais ni ma mel ci Maane noonu laa mel ci, dem na ba noonu laa mel ci moom wala nu ko raw, parce que mbaaxam la, lu mu xam lu baax lu ne ñëw wax ma. Bu baax la, wax dëgg si Yàlla, sama xarit la. Waaw, mi ngi yëngu ci yeneen ak yeneen ak yeneen, yamul ci lii rek moom. Waaw, moom mi ngi yëngu ci yeneen. Waaw, moom ah bu weesoo loolu, sama soxna dama koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, li nga ci wax noonu, loolu noonu la, li nga wax yëpp noonu la. Waaw, parce que ku fi dem rek xëy na dañ la jàppale, dañ la poussé. Moom bokk na ci ñi may poussé bu baax a baax, di ma conseillé, di ma waxal lu baax.
Jigéen bu baax.
Waaw, di sant clients yi, di leen gërëm. Waaw, parce que boo limee da ngay juum. Kenn ku ci nekk jàppal ni yow yaa tax may wax. Waaw, parce que jàmm laa seq ak ñoom, jàmm lañ seq ak man. Mënoon nañ ñëw, bu ñëwee fas seen kanam, lii laa bëgg ma defaral leen ko, ñu génn dem seen yoon, am benn relation. Mais ñoom ñëpp laa seqal ay relation, parce que ñëw damay kaf ak yow, réew ak yow, ba finalement da nga naan laay moom mënoo fa dem rek daal di fay jóge, tellement que ay relation bien la am ak ñoom. Bu weesoo liggéey bi, clientèle beeg yooyu, am na ci ñoo xamante ne bu ñëwee sax dem naa ba dama leen di wax xoolal loo joxe rek, wala am na ci ñoo xamante bu ñëwee lu ñu am jox ma, ma ñëwal leen lu baax, parce que yàgg nañ daal.
Loolu mooy yërmande gi rek.
Liggéey bi moo demee noonu. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp.
Sant nañ la, gërëm la, jaajëfal la. Laaye ngi noonu, dañu koy gërëm, amatuñu lu ñuy wax parce que moom tàggatoo na ba pare. Kon ñu ngi wax waa Sénégal bientôt rek incha Allah ci beneen numéro. Merci.